Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi fii ci Thiéyène Jolof, ci nekk ci région de Louga, nekk diggante Louga ak Daara Jolof. Thiéyène nag, buñ ko tuddee, ku xam yoonu murit saxel dana xalaat Thiéyène. Li waral Thiéyène it lu yomb la, ndax dafa bokk ci histoire yoonu murit, ci taarixu yoonu murit, Thiéyène ci ca bokk. Ndax ginnaaw bi nga xamante ni ku baax ki muy Serigne Touba bàyyi ko na Gabon, Yàlla dogal 1902 3 mu dem Gànnaar. Bi mu jógee Gànnaar 7, fii lañ ko indi. Indi bi itam sabab bi mooy bi ñu ko indi, dañ ne dañuy seet barab boo xam ni ci réew ma muy Sénégal, barab boo xamante ni dafay sori lool, du am ndox, ba noppi du am garab yi meññ, ñu yëndu ko fi. Bi ñu seetee, ñu laaj ci jamono boobu, à l'époque, commandant cercle bi nga xamante ni moo yoroon Louga, ñu ne nañ xool àll bi. Bi ñu xoolee àll bi, gis ni fii ci Thiéyène soree na Louga 60 kilomètres, digganteem ak Yang-Yang 40 kilomètres, digganteem ak Sagata nekk 35 kilomètres. Ñu ne àll la boo xamante ni amul ndox, amut yoon, amul garab yoo xamante ne garab yu meññ. Ñu kon foofu baax na te dina tàng, ñu daal ko fay indi. Waaye fekk na boobu la jiitu loolu, at ma ko jiitu, fekk na sëriñ bi waxoon ni leen suñ borom xamal na ma ni dañu dellu ci réew, waaye ci dëkk bu ñuy wax Thiéyène ci la ñuy dem. Yàlla dogal itam bi sëriñ bi ñëw ànd ak mboolem mag ñi nga xamante ni ñoo ko fekkoon Gànnaar, ñu dikk. Bi ñu dikkee itam, Yàlla dogal tubaab yi ci boppam ñoo titre foncier dëkk bi muy 4 kilomètres carrés, ñu jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi sanc fële Soxna Faati Isane, muy Daaru Rahman, tudde ko Daaru Rahman, def fa at ak ay weer. Yàlla dogal Soxna Faati Isa fa la ko fekk, fa la wàcc liggéey, ñu denc ko fa. Sëriñ bi ñëw sanc fii, tudde ko Daaru Xudóos. Sëriñ bi nag def na fi 5 at fii ci yéen. Waaye ngir gàttal rek, 5 at yooyu, wax dëgg Yàlla, àdduna sépp fàq di ko fekk, ba nga xamee ni tubaab yi ko fi indi woon ñoo xool ni gis ni sëriñ bi buñ ko fi indi, moom kenn la woon, waaye ku ko fekk dana def ñi moom. Ñu ne kon lii pexe mooy nañ fexe kon tuxal ko fi, yóbbu ko ci taax yi. Loolu mooy sababu saayir si. Waaye fekk na sëriñ bi moom bindoon na Raamo Masiri ilaa Jurbel, kon moom xamoon na ni day dem Jurbel. Waaye mu nekk nag dëkk waaye woo xamante ni bi fi sëriñ si ne booba dëkk bi metti na lool, ndax dëkk boo xam ne amul ndox, amul garab yi meññ, ba noppi dëkk yi mag yi sori nañ ko, dëkk bi amul lekk, amul dara, foofu dana naqaree ne. Waaye ku xam Sëñ Tuubaa, xam pas-pasam, xam diggam ak boroomam ni mu ko jore ak fu mu mase ne ci ni mu daa yare, loola du doon dara ci sëriñ bi. Yàlla atte nag sëriñ bi ne fi ak mag ñi, mu nekk nag loo xamante histoire yu baree baree bari xew na fii ci dëkk bi. Bokk na ci ñaari taawam ya, muy sëñ Moon Musaa ak sëñ Fallu. Fii la leen sëriñ bi mottalee seenu tarbiya, fii la leen sëñ Tuubaa wutam wutale ay wéttal, ba tax na seen ñaari taaw ya fii lañ gane àdduna. Soxna Mbeen mi tax ñuy wax soxna Baye Galas Baye Mbeen, fii la gane àdduna. Soxna Mariamu mi taawu sëñ Moon Musaa itam fii la gane àdduna. Ñoom ñaar ñooñu rek sëñ Tuubaa boole na leen ci ab néeg, di leen bindaloo kaamil weer. Sëñ Fall nett na ci boppam, ci làmmiñ boppam, mais bu nu génnee dañuy dem yeeslu ji dellusiwaat. Kaamil boobee bañ koy bind, bind nañ kaamil bi ba mu yegg, daakaa nday we rek ju ñu saaf la ñuy mos ak ndox moog sëñ Moon Musaa. Loolu rek la muy tegtale mooy dëkk bi metti woon na, metti woon na trop. Soxna May Kabir fi la ganee àdduna, sëñ Abdoulahi borom dër bi fi la ganee àdduna, sëñ Mor Talla Fall, sëñ Moon Musaa Fall, ñoom ñëpp itam fii la sëriñ bi mottalee seenu tarbiya. Bare na ci mag ñi. Sëñ Moussa Alima Gueye fii la ko fii la ko fii la fii fii la fii la tarbiya. Sëñ Mor Alima Gueye magam Fii la tarbiya. Bari na lool ci mag ñi ñoo xamante ni fii la leen sëriñ bi defee. Sëriñ bi defee ak mag ñi lu ne xew na fi nag, waaye mu nekk fu naqaree ñëw, ndax bala nga daan ñëw tubaab yi da ngay fay impôt ba noppi, da ngay am autorisation. Cercle bu Louga nga daan wute autorisation, da ngay fay impôt ca dëkk ba nga dëkk ba noppi soog a ñëw. Te boo ñëw it dinañ la visite ba xam looy indi ak ñaata fan nga fiy def ak foo bàyyi ko ak loo fiy def boo dikkee. Ndax tubaab bi bi ñu soog sëñ bi soog a ñëw, juróomi nit lañ ko mayoon mu visite leen par bis, ak mayoon ko itam juróom-ñetti néeg, xaw ma juróom-ñeenti néeg. Bi fi sëñ bi duggee daanaka lu mat 100 néeg a ngi fi. Lu ne xew na fi, kilifa yëpp fekk nañ fi sëriñ bi. Yàlla dogal nag bi nga xamante ni tubaab, ngir gàttal rek ndax waxtu yi moo ko mayewul, bi ñu demee ba nga xamante ni Yàlla dogal na sëñ bi bàyyi ko fi dem Njaaréem, wax na mag ñi ni leen jàng naa fi 1000 kaamil, wax leen itam ne na ñi fi ne danaa dem naa fi te danaa fi dellusiwaat. Bi ñu demee nag, sëriñ bi mu demee Njaaréem ci atum 1907, tubaab yi dañoo daal di taal dëkk bi ba nga xamante ne dara luy màndargaat nit mës na fee dëkk amu fi. 1907 ba 1981 dara amu fi, dara. Waaye fekkoon na nag tubaab yi defoon titre foncier ci dëkk bi, joxoon kayit gi sëriñ bi. Yàlla dogal nag loola di dox, di dox, di dox ba sëñ Mbàkke Madina xelam ne ci, mu wax ko sëñ Abdu Lahat. Sëñ Abdu Lahat xamal ko ne ko man de baaxuma joxe yëfi sëñ Tuubaa, waaye sëriñ suñu borom da ko ruus. Jamono boobu à l'époque Abdou Diouf moo fi ne, boobu ministre de l'intérieur moo doon Medoune Fall. Ku ñuy wax sëñ Fallu Asta Dieye di doomi sëñ Modou Awa Balla, moom la sëñ Mbàkke Madina jox carte d'identité am, sëñ Abdu Lahat jox ko kayit yi, mu dem ñu miite ko def ko ci turu sëriñ Mbàkke Madina. Sëñ Mbàkke Madina yeesalaat dëkk bi, sanc ko. Sëñ Abdu Lahat ganesi ko fi 1983, ngan gu xumba xumbi. Sëñ Abdu Lahat bi mu ko fi ganesi ñaari néeg fi ne, muy ngan goo xamante ni yoonu murit gépp ñëw, waaye kilifa yëpp ci ay mbaar ak ci ngeer lañ nekkoon, ndax ñaari néeg moo fi nekkoon ak moo nekkoon. Yàlla dogal bi ñu demee ba 85 sëñ Mbàkke mën na dem, sëñ Cheikh mii nga xamante ni moom la sëñ Mbàkke yebaloon ngir mu sanc yeesalaat dëkk bi, Yàlla dogal dëkk bi tegee ci loxoom, mu di fi ñëw nag, ñu di fi ñëw, waa daaru itam di fi ñëw di siyaar si soxna Faati Isa, ndax soxna Faati Isa bu nu fàtte ni ci yéen lañ ko denc. Mel na moom lañ xam ci àdduna ku sëñ Tuubaa mos a tàbbal ci bàmmeel mu soxna Faati Isa. Moom soxna Faati Isa itam la sëñ Tuubaa mos a tudde doom ci mbokk. Yàllaate nag sëñ Cheikh ne fi, ñi di fi woote, ñu ñëw, ñi di ko siyaar ba ci yàgg. Léegi ñuy jàpp bis boo xamante ne dañ koy màggal, moo indi lii tey. Ngir lan? Ngir bëgg xam ni bis barabu sëñ Tuubaa, ku yaakaar sëñ Tuubaa daa war a xam barab bi, ndax ci barab bi sëñ Tuubaa yi la bokk. Loole nag moo indi tey jii ñi di ko màggal ba ci bisu tey bii. Yàlla dogal itam nag sëñ Cheikh mi nga xamante ne mooy xalifab sëriñ Mbàkke Madina, nekk xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, Yàlla dogal dëkk bi nekk ci loxoom, ñu ne ko ci fekk si. Mboolem njabootu sëñ Mbàkke Madina di ko fi fekk si. Sëñ Lamine nii nag Yàlla dogal itam mu bokk ci njabootu sëñ Mbàkke Madina. Moom bi mu dikkee def engagement, sëñ bi jox ko barab, mu defal barab. Tey mën nañoo wax ni tey ñaari kër fi ne ci waa kër sëñ Mbàkke Madina, mooy kër gu mag ak kër sëñ Lamine gii. Sëñ Lamine nag nekk koo xamante ni njabootu sëñ Mbàkke Madina la, waaye li ñuy wax ambition sëñ Lamine da koo am, ndax sëñ Cheikh bi mu koy jox fii dafa wax ni Lamine da boo ko joxee dina ko defar, te nam ko waxee noonu la ko def. At mi mu fi njëkk a dal booba benn néeg a fi ne, li ci ab baas la, sëñ bi ne ci néeg bi, ñun ñu ne ci baas bi, mu nekk ndànd fay fay sedd gu métti métti. Waaye ñi ñaareelu at mi sëñ bi dolli ci beneen néeg, ñetteelu at mi ci la ñu nekk nii tey. Te boo xoolee day mel ni sanc bi yàgg na. Kon loolu pas-pasub Cheikh Mouhamadoul Amine ak njàmbaaram ak taxaw gi mu taxaw ci yoon wi, loolu moo indi lii tey. La ca des mooy engagement bi nga xamante ni njëkk na ko def, mooy màggal gi daanaka dafa nekkoon màggalu kër rek, waaye sëñ Lamine moo volontaire ne màggal gi li ma fi gis ci ay baas ak ay tànt ñu di ko def rek yelloowul ak dëkk bi. Kon nan la ñuy def? Mooy moom moo jël engagement boppam ne léegi lépp loo xamante ni tànt la buy mandargaal bis bi, sëñ Lamine la koy def. Tànt boo fi seen muy xayma lu mag lu mu rëy rëy, nga xam ne sëñ bi lu mu gàtt gàtt def na ci lu war a mat 6 millions et quelque, lépp ci ay tànt ngir bis. Tey nag këram lañ nekk nii, dana gis mbooloo mépp ñu toog nii. Moo tax it tey bari na ñoo xamante ni tey Muy jàmbaar doom di doomi sëñ Mbàkke Madina joo xamante ni na mag ñi doxe woon la dox, ndax daa bàyyi Touba ñëw Thiès, bàyyi Thiès dem ci àll ba, ni ñuy wax sanc dëkk, ni ko mag ñi daa defee lu jafe mu sanc dëkk. Dëkk boobu muy sanc, ba mu koy sanc benn néeg a fa ne, mu ne ca néeg ba kenn ku ñemee ci jóge Thiès ñi mu ko faa fekk amul, waaye mu toog fa xaar fa Yàlla. Ba tey jii dëkk boobee sëñ Lamine def na fa jumaa, yemuñ ci jumaa, waaye def na ko dëkk bu mag, ndax taalibe yi ko topp yaakaar ko, ku ñëw mu daggal la nga dëkk ba noppi jàppale la ci te musta laaj kenn dara, yor fa ay dong di leen tarbi. Pas-pas boobee mu am nag moom la sëñ Cheikh xam ba tax bi mu soxlaa fii rek sëñ Cheikh ne ko bismillah jox ko fii, mu daal di koy dëgg nii te Yàlla dogal mu def ko nii tey ñu bokk fii daal. Kon daal kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine. Waajuram wu jigéen soxna Maam Boussa Mbacké moom Serigne Fallilou, waajuram wu góor Serigne Mbacké Madina moom sëñ Moon Moussa, muy jàmbaar di kenn koo xamante ni daal royuteef la ci yoon wi. Moo tax it Thiès gépp a ngi wal di ko fekk si fi tey ji. Gis nga léegi xalifa sëñ Saliou Touré di Serigne Cheikh Bamba Touré léegi la ñëw, moom it sëñ baa ngi ko dalal fii ci biir ak kilifa yi baree baree bare, ñu ci bari ku ñëw da nga ñëw siyaar ci ko moom, te moom magul ci kër sëñ Mbàkke Madina, waaye pas-pasam ak doxinam moo ko may loolu. Kon daal ñu ñaanal ko, ñaanal sëñ Cheikh suñu borom yàggal ko fi, waaye di ko ñaanal moom mi Cheikh Mouhamadou ak moroom jabar sëñ Mbàkke Madina, suñu borom yàggal leen fi loolu te mu ànd ko wér. Noo ngi jégalu bu baax a baax, ngeen baal ma ak, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.